Billahi wallahi wa taala, jamono jii nii.
Waaw.
Balla Gaye dafa téye ndam li. Waa kër Double Less.
Waaw.
Jamono ji seen lamp dafa tàkk. Te Balla Gaye moom rek deful ci jugul ci kaw Siteu de, ñeneen a ngi jug song Siteu. Te képp koo xam ne jamono jii ëmm war naa jàkkaara yow léewtoo yore, maa ngi ci say tànk.
Allahu akbar.
Ay ndam rek, incha allahu rabbi.
Allahu akbar.
Ndam rek. Mbokk lew nañu seen yeeg Medina Baye yeeg ñoom ñëpp. Booy commencé nañ Yaasin yi, commencé nañ affaire yi tam, incha allahu rabbi duñ ko bàyyi mukk te ñu ngi ci.
Jërë ngeen jëf sunu mbokk internet yi ñuy bàyyi xel à travers sunu différentes plateformes, ñoo ngi leen nuyu bu baax ca fañ leen daan nuyoo, muy la chaîne leader Actu People. Comme ni ñu ko faral defee rek, di leen toppal kilifa yi nga xamante ne bii Yàlla dina leen dimbale ñuy baaxal jàmm Yàlla yi ci wàllum ñaan ak faj. Yaakaar naa jëmm ji ñu jàkkaarloo nekk na jëmm joo xam ne kenn dootu ko présenté ci suñu plateforme yi, muy Cheikh Baye Niass. Cheikh Baye, ñu xam ko lool ci wàllum ñaan Yàlla. Chaque jour ñu bëree bëree bëri di ko wut ci ndax ay résultats yi nga xam ne yu am solo yi nga xam ne moom la ñuy waral, moom lay def. Cheikh Baye, tey ñu war a waxtaan ci li nga xamante ni moom mooy jafe-jafe nit ñi. Tey dama bëgg ñu xuus ci wàllum xam-xam, Cheikh Baye. Cheikh Baye, ko xam xam ko ci wàllum kaaraange, xam ko ci wàllum nopp, ndax résultat yu ama am solo yi nga xam ne mu ngi koy def ci wàllum rob nopp. Ñu am ñaari combat yoo xamante ni dëgmal nañ ko, muy diggante Balla Gaye ak Siteu ak Sa Thiès ak Balla Gaye ak Siteu ak ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène ak Franc. Jamono jële passé ñëwoon naa fi laaj la ci combat ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès ak Zarko, la nga ma ci waxoon ñëpp teg nañ ci seen bët. Cheikh bi, bala may guddal wax ji, dama lay bàyyi nga nuyu ak mbokk internet yi, ñu soog a dugg ci waxtaan wi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani irrahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin, amin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ne mooy suñ sang ñun ñëpp. Waaye di nuyu waa Sénégal ñëpp, fépp fu ñu waay mën a toog di ñu seetaan ci chaîne bu mag bi nga xam ne suñ seen la, yàgg nañ di fi génn. Di nuyu mboolem jullit, waaye rawatina ñooñ Sénégal ak fuñ mën a nekk rek, ñu ngi leen di jox loxo, di leen nuyoo nuyu lislaam, nuyu bi nga xam ne mooy nuyu waa aljanna. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh bi, fi mu bëgg ñu commencé waxtaan rek mooy wàllum seet. Ñëpp xam ne Cheikh Baye, bu dee mbirum seet, ñëwal ci Cheikh Baye mu gisal la li nga xamante ni moom mooy sa ëllëg. Cheikh Baye ak seet.
Waaw, seet de, gannaaw de olof day wax mu ne wax waxaat du bëri wax. Te loo gën a leeral pour nit ñi bàyyi ci xel. Seet dafa nekk loo xam ne jamono ji képp ku ko mënut, mën naa ne nit ki mënoo faj xaajoom.
Dëgg la.
Ndax en général da nga gis nit koo xam ne sax moom Yàlla da koo jagleel seet rek la man, waaye mënul ñaan.
Allahu akbar.
Mënta def dara, mën na laa seetal, wala ñoo xam ne tey daf li leen li tax ñuy seet dafa am lu leen dikkal. Waaye buñ duggee ci wàllum seet ak wàllum lasaraar ak wàllum ñaan, ak xam biddiwu nit ki, ak xam fan laa mën a jaar ba problème yii ma jëlee ko ci.
Dëgg la.
Loolu foo ko mën a jëlee mooy ci nga seetal ko.
Waaw.
Ñun nag Yàlla dimbali nañu, loxo bu gudd lañ ci am.
Macha Allah.
Si damay wax ne man ku gisut dara moo koy seet. Waaye man Waaw, ku gisul dara mooy seet, waaye man jamono ji damaa gis ba pare te damaa toog.
dara. Allahu akbar.
Waaw, da ngay ñëw automatiquement oo ma téléphone, wax ma li nga may wax, ma wax la li nga xam ne moo nekk ci yow.
Dëgg la.
Te bu sama yaram tàngee dëgg, ajowuma nga may jox sa tur wala sa turu ndey.
La ilaha illallah.
Dama lay seetal, te li ma lay wax bu la neexee gardel audio, ne ñeme naa la yónnee audio nga déglu. Bu la neexee ma oola nga enregistré.
Dëgg la.
Li ma lay wax bu dee amul rek, taxawatal nga ne ma sëriñ bi carrément li nga wax ni amut.
La ilaha illallah.
Waaye nag jamono jii Cissé, danaa la xamal benn affaire. Caaxaanatuma ci seet.
Caaxaanatoo ci seet?
Déedéet, dama ci am loxo bu gudd gudd.
La ilaha
Te seet gi jël naa ko au sérieux, génn jël koo xam ne. Ah, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm daal.
Amiin yaa rabbal Macha Allah.
Waaw, loolu lay wax ci seet daal.
Cheikh Baye, ginnaaw bi ñu waxee ci seet, bëgg naa ñu wax ci wàllum nopp. Ndax nga am sa soxna indi ko sa kër, mu war a toog sëyal la, bàyyi la fa dem di taxawaalu ji, wala sa borom kër indi la ci kër gi nga war a toog sëy, mu bàyyi la fa moom it dem di topp ci yeneen xale yu jigéen, xam nga neexul ci xol. Cheikh Baye ay lool ci boole ñaari nit, nopp leen ba seen diggante neex lool.
Waaw, wàllum nopp moom buñ ci duggee day fekk kiñ koy defal. Tey bëri na tey jigéen ñoo xam ne tax man nopp bi may liggéey, bu ma la ko liggéey la, bu dee sa soxna nga koy liggéey.
Waaw.
Góor dootu ko tiim te góor dootu ko liggéey.
La ilaha illallah. Góor dootu ko tiim te góor dootu ko liggéey.
Waaw, bu ma xam nga tey am na ci góor ñoo xam ne jabaru jàmbur moom lañ gën a bëgg.
Dëgg la.
Ni sax ku amul jëkkër.
Laa ilaaha illallaah.
Te jaral na la ñu yóbbu la ci sëriñ, waaye man nopp bi ma lay defal, bu ma la ko joxee ba jëfandiku, wax la ni nga koy defee, nga def ko ni nga ko war a defee.
Waaw.
Jaxasoog sa borom kër wala jaxasoog sa jëkkër wala sa jabar. Wallahi al azim, waaw waaw lay doon, déet déet lay doon, toogal toog naa, bàyyil bàyyi naa.
Laa ilaaha illallaah.
Te balaa nga koy tere sax lay bàyyi.
Allahu akbar.
Balaa nga koy tere lay bàyyi.
Lay bàyyi.
Waaye nag du ma ko defal koo xam ne dafay caaxaan. Du ma ko defal koo xam ne tamit da koy def ngir lan? Ngir bëgg nit ki topp ko ci ginnaaw pour mu koy torturer. Di ko topp, du ma ko defal loolu.
Dëgg la.
Te li ma la ciy defal, xam nga sax tey am na ko ma ooyee Maroc.
Waaw.
Mu ne ma, mu yónnee ma benn audio ak benn vidéo, benn waay bu li mu ci doon wax. Mu ne ma li tax ma woo la, ndax bi ma la wooyee automatiquement ba wax la affaire nopp, da nga ne ma li may njëkk rek dama koy xool.
Waaw.
Mu ne ma yow nag sëriñ dëgg nga, yow nangam nangam, wax ay wax am kum ma indil sax ne kii jël na sama xaalis nangam nangam. Ma ne ko loolu yëpp sama yoon newu ci.
Dëgg la.
L'essentiel li ma war a seq ak yow, bis buñ ci àggee rek, Yàlla dana la defal tawfeex.
Macha Allah.
Ma ne ko Yàlla moom mi nga xam ne moom dara tawu ko, mën naa am sax li nga bëgg ci sa soxna soosu noonu. Amaana sax balaa ngay tëdd sax Yàlla mën na cee def leeral.
Allahu akbar.
Moo tax mbir yi il faut que nga xam fooy jaar ba pare.
Dëgg la.
Waaye nag wàllum nopp moom buñ ko fi doon yaatal. Du yoruma noobu 24 heures nag.
Waaw.
Dégg naa ñi di ko wax.
Dëgg la.
Amut. Billahi amut.
Xool 24 heures.
Defaa naa mboolem sëriñ bu naan dama yor noobu 24 heures, na ñëw ma jox ko xaalis bu bëree bëri, ñu toog maa ngi moom mu def ko 24 heures, bu jàppee rek ma nekk taalibeem.
La ilaha illallah.
Amut. Liggéey da nga koy man liggéey ko, ndax jëfandikoo kenn, yow Yàlla ngay diyanteeg. Yàlla nag mooy maye wala mooy nangu.
Dëgg la.
Kon kooku waxal nit ñi dëgg. Noob nag dafa am yoon. Man yoruma noobu 24 heures, du yoruma noobu 3 fan. Li ma lay liggéeyal dinaa la ko liggéeyal ba Yàlla def résultat te du ma bàyyi.
Allahu akbar.
Kon foofu laa mën a, loolu laa mën a wax daal, incha Allahu rabbi.
Macha Allah, macha Allah. Cheikh Baye, comme ni nga ko waxee leer na nañ, yorul na bu 24 heures, liggéey bu am bu sell bu wóor la lay liggéeyal ba nga am sa résultat. Cheikh Baye, ginnaaw bu ñu waxee ci wàllum nag, bëgg naa ñu wax ci wàllum rab. Rab nekk loo xamante jamono ji dafay daane ñu bëree bëree bëri. Rab di dugg ñu bëri. Cheikh Baye, koo xam-xam ko ci fajum rab, mu ay ci lool, di ko seppi ba mu set sànni.
Waaw Cissé, rab moom li ma la ci wax moom lenn rek laa la ci mën a wax. 7 fan du ko mat.
7 fan.
7 fan yi.
Allahu akbar.
Du mat. Ndax xam lu tax? Dama gëm alquran te li ma yor ci secret rab te mu jëlee ko ci alquran du mat 7 fan.
La ilaha illallah. Allahu akbar.
7 fan yi du ko mat. Buñ jubóoyee la ma soxla nga jox ma, ndax du mbirum caaxaan, caaxaanuma ci.
Allahu akbar.
Daanaka loolu moo gën a cher ci li may liggéey.
Moom rab.
Moom rab moo gën a cher ci li may fayeeku.
Allahu akbar.
7 fan du ko mat, dana la ba sa njaboot bala lépp lu la doon topp dana la ba, lépp lu la doon yàqale daf lay ba. Du mat 7 fan. Xam nga loolu. Gis nga boo gëmee Yàlla, gëm alquran, toog ci lu wér, yor yëfu mag.
Waaw.
Billahi wallahi bur tiit.
Allahu akbar.
Ndax da ngay jiital gëm Yàlla ba pare.
Dëgg la.
Soog a ñëw nag li la fi Yàlla bàyyi la, alquran ji ak li fi mag ñi bàyyi, nga jël ko def ko. Rab bu mën a doon laa wax, rab bu mën a doon. Wallahi alazim amul problème.
La ilaha illallah.
Aw ma ci jiixi jaaxaa nii laak naa laak wàllum rab boobu ci boppam du mat 7 fan nga tàggoog moom. Te lépp nag mu ngi ci téere Yàlla bi.
Nga tàggoog
Man nag fa laa sukkandiku, yoroma ay sunguf ak ay cuuraay ay nangam. Li ma yor yëpp alquran la, te fa laa koy génne, fa laa koy tëgg, jox la ko mu tàggoog yow. Nga daal di dem doxi sa soxla yi. Amatul leneen loo xam ne rek moom ngay nekk naan da nga koy jéem a xalaat. Te loolu laa lay wax ci mbiram rab.
Allahu akbar. Man na Cheikh Baye daal lépp lu muy jëfandikoo wàllum alxuraan lay doon.
Moom la, ndax moo njëkk, moo mujj, te mooy dëgg. Leneen luñ la wax yëfu caaxaan la rek, dafay jeex tàkk-tàkk. Sébbu alquran moo lay samp, moo lay dëj, moo lay yëkkati ba àdduna bi yëpp xam la te doo musa daanu. Waaye leneen loo fi dem seeti ko bàyyi ko fi, wallahi maa ngi lay gëñal na ci Yàlla, ci caaxaan rek ci nga nekk. Te heure boo da xasee yàqu rek dootoo baaxati.
Allahu akbar.
Waaye alquran nag moom daf lay fekk nga bon mu defar la, yëkkati la. Li ma ci yor kenn xamul nu mu doon. Te dama koy liggéey, man damay liggéey kurus man.
Allahu akbar.
Man caaxaanuma de. Bu la neexee tamit bul sikki sàkk, teel sa xaalis, bul ñëw. Waaye bis boo ñëwee bañ juboo, ah Cheikh si sa di jàllal ci leneen, nañ jàll ci leneen moo gën.
Macha Allah, Cheikh Baye.
Waaw.
Cheikh Baye, bëgg naa ñu wax ci wàllum kaaraange. Wàllum kaaraange gi tey dama bëgg ñu indil ko mention spéciale. Ndax Cheikh Baye ñu bëree bëree bëri xam nañ ko ci wàllum kaaraange. Ñëpp képp koo xamante ne bi jëflante nga ak yow xam na Cheikh Baye ni mu mën a ak ni mu mënee kaaraange ak ni mu mën a aaree ay taalibeem. Cheikh Baye ak wàllum kaaraange.
Waaw, gis nga Cissé, jamono jii naa la waxal benn affaire.
Waaw.
Ku amul kaaraange, billahi wallahi wa taala, ci ay musiba rek ngay dëkk.
Allahu akbar.
Danañ la sànni korte, danañ la xabtal, danañ def dara. Cissé, gis nga lii may liggéey lii nii. Xam nga gilet la, boo ko gisee nii da nga koy gis nii nga
Waaw, gilet bi de moom bëggoon naa ñu wax ci sax. Gilet kaaraange. Waaw.
Ah.
Léegi xoolal, am na ñoo xam ne pour nga jox leen ñu sangu yombut.
Yombut de.
Waa, gis nga lii.
Waaw.
Ah.
Laa ilaha Cheikh Baye, li moom mooy lan?
Gis nga lii. Waa, def naa ko ci ndox mi pour ba ma lay wan, dugal naa ko ci ndox mi.
Allahu akbar.
Yaa ngi gis. Dugal naa saafara si ci ndox mi nii. Luñ bind la.
Waaw.
Wallahi al azim, ku la liggéey dafay dee.
Allahu akbar.
Ma jël gilet bi, gis nga gilet bi.
Waaw.
Xoj ko ci. Da koy naan ba mu jeex, fi nga koy bàyyi.
Allahu akbar.
Mook saafara si.
Te Te
Gis nga ko nii. Li ñu liggéey, liggéey naa ko ba pare.
Allahu akbar.
Gis nga ko.
Waaw.
Mu ngi nii ci biir saafara si.
Laa ilaha illallah.
Léegi après dañ koy bàyyi, doo ko weer ci naaj. Su ma paree nii, lu ma ko weñ, da koy naan ba mu jeex, ndax ndox mi da koy naan feeg naanu ko ba mu jeex.
Moom yére bi.
Moom yére bi.
Laa
Ma daal di koy jël teg ko ci foo xam ne ker la, asamaan du ko tiim, dara du ko tiim. Boo paree nga di ko sol, jiital foo mën a dem. Billahi wallahi wa taala, képp ku la liggéey dafay dee.
Allahu akbar.
Ci kaaraange gii may liggéey nii, lii may liggéey nii. Am na ci beneen boo xam ne bokkut ak bii. Gis nga bu ma ko liggéeyee, jabar sa jigéen du ko gis.
Laa ilaha.
Jigéen ju ko gis ëmb, ëmbam day tuuru.
Allahu
Moom gilet bii nii, gilet bii nga gis ne may liggéey nii.
Waaw.
Am na ci beneen yoon bu ma ciy liggéey, bind ci liñ ci war a bind ba pare. Boo amee jabar, yaboo waxal sa jabar nga ne ko bul fexeel ba sama yére bi moom bul ko xool.
Laa ilaha.
Boo duggee sa kër sax di ko summee ko sax na génn, nga summi dugal ci mbuus denc ko, booy xëyaat di dem na génn, nga sol ko ba pare ba nga xam ne kenn du la gis, nga daal di koy sol dem. Billahi wallahi wa taala, ku rep rek moo lay songu.
Allahu akbar. Yére bi de kon ku ko am, am nga kaaraange total.
Ma ne xam nga am na ñoo xam ne mënuñoo takk téere, mënuñoo sangoo saafara, dañ cee tayal. Waaye gilet bi moom, la ilaha illallah, lii boo ko solee sax ragal naa ragal sax li waaye sëñ bi kanaa ku rep rek moo lay songu.
Allahu akbar.
Ku rep rek moo lay songu. Jigéen mën na koo sol, góor mën na koo sol.
Allahu akbar. Jigéen mën na koo sol, góor mën na koo sol.
Bii ma xooj nii.
Waaw.
Waaye bële, góor rek a koy jëfandikoo.
Laa ilaha illallah.
Ndax jigéen du ko gis, jigéen ju ëmb bu ko gisee, bu koy bu ciy teg bëtam, ëmb bi du tuuru.
Ëmb bi tuuru.
Waaw, kon xamal ne kon loolu yëfu caaxaan.
Loolu du yëfu caaxaan.
Waaw, te dañoo toll ci buntu nawet mu bees. Tey la 2 fan ci atam tam xarit.
Dëgg la.
At mu bees mi. Musiba yi nar a wàcc, balaa yi nar a wàcc ci réew mi. Boo amul kaaraange, billahi wallahi wa taala, doo fekkee déwén.
Allahu akbar. Cheikh Baye, balaa ñoo jeexal, bëgg naa nga may ci ay musluwaay yoo xamante ne bii ci at mi. Waaye fi ma bëgg ñu dugg tuuti rek mooy wàllum bayre. Bayre nekk lu ama am solo ci nit ñi. Nit ñi ba yittee ko lu yittewoo ko lu bare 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 bare. Ñi nga xamante ne bii jaar nañ ci sa loxo bi, ma xam ci ñu bari ñoo xamante ne bii ginnaaw bi nga leen defaree bayre, jamono jii ñuy wax, fu ñu toog ak fu ñu jaar, nit ñaa ngi leen wër, nit ñaa ngi leen di tudd. Ñu siiw lool, am barke lool. Cheikh Baye di joxe ay bayre yu ama am solo.
Waaw, bayre de mooy li ma la ciy wax rek. Mooy mosoo dégg ñu ne bayre iblis.
Iblis. La ilaha.
Bayre boo xam ne ci turu iblis lañ koy tëgg. Iblis moom ku xëy da nga ko dégg, da nga ko tudd.
Waaw.
Amul ku mën a xëy te doo muslu ci moom.
La ilaha illallah.
Wàllum bayre moom dama cee toog ci jamono ji. Yaa xam nag, waaye nag ci kaw nga laal kaaraange ba pare, ndax xam naa ne moom coow dana la topp.
Waaw.
Bayre bi coow mën na laa topp ba kaso féetale, caabi féetale ginnaaw.
La ilaha illallah.
Waaye ay boo génnee.
Allahu akbar.
Ay boo génnee. Bu la neexee jëlal Sénégal, ki ci gën a am bayre. Yéen ñaar la ñuy tëkkale.
Allahu akbar.
Fu ñu ko tuddee danañ la tudd.
Macha Allah.
Waaw, fu ñu ko tuddee danañ la tudd ci wàllum bayre. Waaw, loolu moom tiituma ci alaaji.
Bayre daal, bayre yu ama am solo la.
Waaw.
Cheikh Baye, bëgg naa ñu wax wàllum jigéen gu taxaw. Ndax jamono ji dafa arrivé ñu bëree bëree bëri ñoo xam ne ñu ngi ci seen néegi sëy yi di sëy te mënuñoo am doom. Cheikh Baye di ñaan ci wàllum am doom, am ci ay résultats yu am solo yoo xam ne mu ngi koy def.
Waaw, loolu wàllu taxaw moom ñaar rek, ñaar dana ko waral. Boo ñëwee, boo ñu ñëwalee yow.
Waaw.
Te Yàlla nar laa dimbale. Bañ xool xam lan la.
Waaw.
Bu dee rab la, ñu faj ko fajam rab. Bu dee naturel la, ñu defal la lañ lay defal, nga daal di jóg. Bu dee nag dañ laa dëj ci kër, ndax am na ci ñoo xam ne mën nañ laa yàq ba yow jur doom doo ko jur. Ay def def yuñ lay def ba nga xam ne yow doo mën a am doom. Nekk dara wanul ko lu may soxor. Xol bu añaan, nit ki añaanee nit ki nekk sa wujju, wala mu nekk sa njëkk, wala mu nekk koo xam ne yéen a dëkk ci kër gi, nga añaane ko. Lan moo tax nga koy añaane? Doom jooju nga koy xañ, xamoo ndax doom jooju bu juddee ndax mënta nekk président di la jariñ. Doom jooju nga koy xañ, ik sa xamoon ne ëllëg mën na nekk doom joo xam ne mën naa defaral sa mbir, yow mi nga xam ne yaay taxaw di xañ yaay ji.
Walaay dëgg la.
Doom jooju nga koy xañ yow, ab xoolal, am na ci jigéen ñoo xam ne ñu ngi sëy ci kër te seen goro yi ñoo leen def loo xam ne mënuñoo am doom.
Laa ilaaha.
Man gis naa ci loo xam ne faj naa ko bu yàggul dara.
Gorom moo tax mënta am doom, gorom bi jur jëkkëram. Ñu ne lan la, mu ne da koo neexu rek, da koo bañ. Ba pare ne ko gannaaw mënoo bàyyi sama doom ba mu takk la, doom moom doo ko jur ci kër gi. Mère bi keroog bi ma xamee, bi mu déggee ne rek na ndaw si wasin na rek, mère bi dafa daanu xam.
La ilaha illallah.
Dafa yuuxu rek xam. Ndaw si moo ñëw di ma ko nettali. Gars yi naan lan la, lan la, moom fa la jaaree rek xam. Jëlee fa nag feebar boo xam ne ndax man la may gindi yëpp. Après dama la koy delloo.
La ilaha illallah.
Waaw, su ma la ko delloo pare nag aar la, fexe yow li nga bëgg nga am ko.
Macha Allah.
Kon doom Yàllaa koy maye. Dafa am fuy fooy jaar.
Dëgg la.
Ba mën koo am.
Daa am buntu booy jaar.
Dafa am buntu. Boo fa jaaree rek Yàlla dimbali, loolu moom amul ciituñ ci.
Macha Allah.
Nga bañ a ñëw. Waaw, loolu moom tiituñ ci moom ala kulli xaal.
Macha Allah. Cheikh Baye, bëgg naa ñu wax ci combat Balla Gaye ak ki nga xam ne moom mooy Siteu. Jamono jee ñëwoon naa fi bi Sa Thiès war a bëri ak ki nga xamante moom mooy Zarko. Nga am loo ma ca waxoon, Sénégal yëpp teg ci seen bët. Balla Gaye numéro 2 war a jàkkaarloo ki nga xamante ni moom mooy Siteu le 20 biir ñuy jëm.
Waaw.
Balla Gaye ak Siteu, Cheikh Baye, jamono jii nan nga ko gisee?
Waaw, xam nga yow moom chaque jour boo ñëwee rek da nga may dugal ci ay musiba, ndax danaa wax lu ma bëggut a wax.
Allahu akbar.
Ñëwoon nga fi. Am loo ma wax, ma ne la du ma ko wax. Nga forcé ma ne ma bëgg naa nga wax ma ko. Ma wax la na muy demee.
Dëgg la.
Waaye dinaa la xamal benn affaire. Waa kër Double Less. Jamono ji seen lamp dafa tàkk ci lamb ji.
Seen lamp dafa tàkk.
Dafa tàkk. Demal nga laajte ren ñaata at la seen baay am ci suuf. Te am na lu mu leen waxoon. Am na mag mu ko waxal Double Less. Ne ko su ma dëddoo ba am ba dëddu, sama doom yi danañ nekk ci tolof tolof, sama ñaari doom yi. Waaye su ma amee temps ci biir suuf, lañ bëgg danañ ko am.
Allahu akbar.
Te li may wax nii, bu ñoom buñ ko seetaanee wala ñu xam wala ñu waxtaan ak seen waajur, fekkee bu jigéen mu ngi dund, danañ xam li ma leen wax lan la.
Allahu akbar.
Te seen biddiw dafa tàkk jamono ji. Beneen bi ci des, li ma gis ci combat Balla Gaye bi ak Siteu bi. Waxoon naa ko démb, dama koy waxaat tey.
Muy lan?
Jamono jii nii. Balla Gaye dafa téye ndam li. Waaye néew ma ne mooy daan de.
Dëgg la.
Waaye néew ma ne Siteu daan de. Waaye jamono jii nii, Balla Gaye dafa téye ndam li.
Dafa téye ndam li.
Waaw.
Allahu akbar.
Te Balla Gaye moom rek deful ci, jugul ci kaw Siteu de. Ñeneen a ngi jug songu Siteu ci wàllum gàllaaj.
Ñeneen a ngi jug song ko.
Songu Siteu ci wàllu gàllaaj. Waaye Siteu néewu ci, Siteu néewul doole ci côté boobu. Waaye na gën a góorgóorlu.
Na gën a góorgóorlu.
Waaye mën nañoo dem ba ca tàkkusaan ga. Mbir yi sensé.
Mbir yi changé.
Waaw, mbir yi sensé. Waaye nag ci lu ndaw, sarax bu ndaw moo tax rek liñ ñoom ñaar ku ci bëgg ndam li rek da nga koy am.
Allahu akbar.
Loolu nag moom duma ko wax ndax fayuñ ma. Li ma seet la ba xam ko, maa ko seetal sama bopp ba gis ko.
Dëgg la.
Waaye ndam li ma gis jamono jii, maanaam Balla Gaye da koo téye jamono jii ci loxoom.
Allahu akbar.
Xam nga ndam dañ koy dëpp.
Dañ koy dëpp.
Man ngaa dem ba ci stade ba ñu dëpp ko.
Waaw waaw.
Waaye nag ku ci xam sarax bi rek, saraxu bés bi, waxuma saraxu làmb ji de. Jour bi ñuy bëre la 20 boobu noonu. Bés boobu noonu dafa am sarax.
Laa ilaha illallah.
Dafa am sarax bés boobu noonu. Ku ko xam ba njëkk koo génnee rek, ndam li moom ci yow lay jëm.
Allahu akbar.
Yàlla na Yàlla def jàmm.
Macha Allah.
Ñoom ñaari mbër yëpp.
Kon képp koo xamante bëgg nga xam saraxu bis ba, jokkoo la ki nga xamante moom mooy Cheikh Baye Niass, incha Allahu rabbi mu jox la saraxu bis ba nga dem am ndam. Cheikh bi, bëgg naa ñu wax ci wàllum papier. Ndax jamono ji moodu moodu yu bëri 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 dañuy dugal ay papier, rawatina ñi nga xam ne nekk nañ Sénégal bëgg a tukki sax. Jamono ji Cheikh Baye ay lool ci ñaan ci wàllum papier.
Waaw, xam nga Cheikh, lu tax boo gisee tey ñaan papier léegi mu jàpp amatul. Ndaw ñi dañoo respecté wutoon seen ndey yi léegi.
La ilaha illallah, ndaw ñi.
Respecté tuñ seen waajur yi jigéen ak seen waajur yu góor yi. Ñàkk nañ kilifa, moo tax mënu ci ñoo am dara. Moo tax man ma bàyyi ñaan ci papier.
La ilaha illallah, déedéet waay Cheikh yi, bul bàyyi.
Waaw, ndax léegi respecté tuñ seen yaay yi leen sukk jur. Man Cheikh, dama daan dem di gëstu turu Yàlla wala di gëstu benn secret ba am ci, def ci sëf ci sama doole yëpp. Ñëw ba ci sama ndey jox ko ko ne ko ñaanal ma ci Yàlla mu barke.
Allahu akbar.
Nga def passeport. Passeport bi mu génnee rek, automatiquement ni nga war a def sa yaay nga waroon a dem.
Waaw waaw.
Mu ñaanal la ci, tafli la ci. Sëriñ bu la ci tafli day nangu. Boo demee déposer visa bi rek dañ lay may. Dégg nga wax ji?
Dégg naa la bu baax, Cheikh bi.
Léegi nag passeport ak visa, dëkk boo gis rek am na saraxam, am na rab bu fa nekk boo xam ne moom ngay jéem a xam ba pare. Soo ko xamee ba génnee saraxam, kan ko defalal rek dafay daal di am papier. Ak papier bu mu mën a doon. Na nga nekk ci réew mi sax, ñu ne la dañ lay waajee, ñu ne la suba dañ lay jël si. Wallahi ma wax nga def li ma wax rek, yow foofu réew moomu dootoo fa jóge ko ba ilaa yawmi diin.
Allahu akbar.
Waaw.
Bëgg naa ñu wax ci jamono ci
Te lépp ñaan Yàlla la. Te bu Yàlla boo ko jaaree rek mu may la. Waaw.
Jamono ji Cheikh bi, ñu bëree bëree bëri ñu ngi leen di dëpp foofu ca États-Unis.
Cheikh bi am ay ñaan yoo xamante ne bii mu ngi koy defal ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk Europe wala ak ñu nekk Amérique pour bëgg a toog ci seen barab yi nga xam ne fa lañ nekk.
Waaw, li ma leen di dénk rek ñoom. Man waxtu bu nekk maa ngi leen di ñaanal, ndax suñ doomu réew mi bu ñu amee fii lañ koy indi.
Dëgg la.
Maa ngi leen di ñaanal, waaye na seen waajur yi jigéen ñi, bu 2 heures du matin jotatee, ba suuf sedd, nañ jàpp ba set.
Waaw.
Jug julli, ñaanal leen Yàlla.
Allahu akbar.
Ku ci sa waajur ñaanal Yàlla, Yàlla dimbale la.
La ilaha illallah.
Waaye nag képp kuñ ci jokkool tamit, ala kulli xaal, lépp luñ ci war danañ ko def ba Yàlla dimbale la, bala nga bëgg nga am ko.
Macha Allah.
Te maa ngi ñaan Yàlla sax, balaa ñu naan at, balaa at mi xaaj sax, Yàlla na Trump fàtte lépp loo xam ne woon la ci loolu la.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla na ko Yàlla ndërmal, fàtte ko, nëbb xelam ba nga xam ne suñ doom ya nekk Amérique danañ nekk ci jàmm.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla buñ fa jëletee kenn.
Amiin yaa rabbal
Maa ngi ñaan Yàlla ci darajaay yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbal alamin.
Benn doomi Sénégal ñëw ci réew mi.
Amiin waay.
Toog Amérique ba am kayit, am green card, am lépp loo xam ne doomi réew maa ngi koy am foofu, ñu jox Yàlla jox leen ko.
Amiin yaa rabbal alamin. Cheikh, fi ma bëgg ñu dugg.
Waaw.
Mooy ci combat bu mag bu war a dox ci diggante Eumeu Sène ak ki nga xam ne moom mooy Franc. Ku la xam xam la ngay ñaan ci Eumeu Sène. Di ko ñaanal chaque jour bu amee combat, di ko ñaanal Yàlla di ko ci may ndam. Cheikh Baye, Eumeu Sène war a jàkkaarloo ki nga xamante ni moom mooy Franc. Combat bi fu nan ngeen ci taxawee?
Waaw, nañ ci daan
Maa ñëw na ci sa diggante ak Eumeu Sène, am na lu bëree bëri lu ma ci dégg, mais dama bëgg ñu wax ci combat bi d'abord.
Waaw, liñ ci da ni ma ci daan taxawee rek laa ci taxawee.
Waaw.
Man moom, man neen néew ma damay xaar ba ne këtt na jonn rek ma jug, déedéet.
Dëgg la.
Man départ naa bu yàgg. Bu yàgg laa jug, avant ñuy signé, def signature bi sax.
Dëgg la.
Fekk jug naa. Te képp koo xam ne jamono jii Eumeu war naa jàkkaarloo yow, léewtoo yow rek, maa ngi ci say tànk.
Allahu akbar.
Képp koo xam ne Eumeu Sène pare naa jàkkaarloog yow. Nelawuma guddi, nelawuma bëccëg, maa ngi ci sa carte. Maa ngi ci sa kaw. Te nag dara, lii rek lay duma, per yii. Per yi rek lay duma.
La ilaha
Dumawuma lenn, per yi rek lay duma.
Allahu akbar.
Waaw.
Mais combat bi jamono ji nu mu taxawee?
Ay ndam rek, incha Allahu rabbi.
Allahu akbar.
Ndam rek, ndam rek.
Lu bëree bëree bëri na Franc, combat bi mystique rek la ci yaakaar.
Loolu amul problème. Ñun man daal du ma wax ci kalaa boobu noonu. Waaye ci kalaa bi ma xam man, mbër pare na, te incha Allahu rabbi ñu nit pare nañ.
Dëgg la.
Te maa ngi koy ñaanal Yàlla. Li may wax ni dagg ko.
Dëgg la.
Billahi wallahi wa taala, maa ngi ñaan Yàlla ak képp koo xam ne sama soppe la. Ak foo mën a nekk, maa ngi wax nga jàpp ci combat bii nii.
Dëgg la.
Maa ngi oo nag suma gaa yi nekk fële. Ña nekk Guinée Bissau.
Waaw.
Ñoom xam nañ ma te xam nañ li may wax, te maa ngi fay dem.
Dëgg la.
Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Xam naa nag boo amee ñu ko dégg nañ ne waaw, moom lu muy uti foofu. Kañ dama fay dem kañ. Ndax xam-xam doyut.
Walaay dëgg la.
Di oo waa Gambie. Dem ba Basse ak ba Kanilaay. Dëkk Yahya Jammeh ba, sama góor ga fa nekk. Maa ngi koy wax ne ko fam daan fañ daan jaar rek nañ fa jaar. Te ñu ngi ñaanal mbër, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Allahu akbar.
Mbër, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Sama mbokk nag, sama mbokk lew nañu seen yeeg Medina Baye yeeg ñoom ñëpp. Booy commencé nañ Yaasin yi, commencé nañ affaire yi tam, incha Allahu rabbi duñ ko bàyyi mukk, te ñu ngi ci. Incha Allahu rabbi ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam bés boobu noonu bu soobee Yàlla yonent bi.
Macha Allah. Cheikh, bala maa ñëw ci jaaro bi ñuy jeexale, bëgg naa ñu wax tuuti sa diggante ak Eumeu Sène. Nga am cofeel lool ci Eumeu Sène, ba heure bu amee combat nga ciy sonn, di ci voyager fu ne, te say propre moyen nga ciy dem fu ne. Ma yëg ko Guinée Bissau bu combat bi passé, Guinée Bissau, Gambie, fu ne, ba Sierra Leone sax dégg naa dem nga fa ngir def ay ñaan pour mu am ndam.
Waaw, dama ko bëgg te Yàlla rek tax. Man maa ko bëggal suma bopp.
Dëgg la.
Man maa ko soppal suma bopp. Man la nekk suma mbër dik ci jamono bi Tyson bi muy bëreeg Balla Gaye premier bi muy bëreeg Balla Gaye teg galangoon ko tànk bi rek mu daanu ca jaaxandaay. Ne la ko Mike waxoon.
Waaw.
La ko Mike waxoon ne ko combat bi nii ak nii lay defee, gis nga ba mu ko jàppee rek Mike dafa dem yoonam.
Wallaay dëgg la.
Boobu xam na ne mbir mi jeex na.
Waaw, wallaay dëgg la.
Boobu lañ sopp, boobu lañ ko sopp ñun, boobu lañ ko bëgg ba suñ jonn Yàlla tey.
Keroog nga jàpp.
Keroog laa ko jàpp. Nit sax nee na ma yow kii li mu wax Tyson, li mu wax naa nga ma ne ko loolu sama yoon nekku ci. Tyson bëreetul, moom laa gis, moom laa visé, moom la Yàlla dugal ci sama biir xol bi.
Wallaay dëgg la.
Man maa ko bëggal suma bopp. Soxlawuma ci benn, soxlawuma ci dara, naa ci sonn, naa ci def, naa ci daj lu nekk. Ba keroog Yàlla di ñu may ndam, ba keroog muy bàyyi làmb, te bu bàyyee làmb tamit du ma ko bàyyi. Ndax te naa la wax benn affaire, Cheikh. Damaa liggéey turu Yàlla ba gis ko moom jaxratan, mu gën maa confirmer sama diggante ak moom. Kon ma ne lii kóllëre goo xam ne Yàlla moo ma ko dénk, du ma ko dagg.
Allahu akbar.
Kóllëre la goo xam ne Yàlla moo ma ko dénk, du ma ko dagg sama diggante ak am. Damaa liggéey turu Yàlla ba gis ko jaxratan.
Allahu akbar.
Te wallahi mosuma koo gis ci pour ñu toog face à face nii, mosuma koo gis.
Waaye dëgg la.
Dem naa ba gis ko jaxratan ci baatin. Kon mu ne kii kóllëre la goo xam ne sama diggante moom du ma ko dagg ko, ndax Yàlla moo ma boole ak moom. Lépp lu ma man maa ngi koy def.
Waaye dëgg la.
Lépp lu ma man maa ngi koy def, te xam naa du yàgg dara, feek ay fan dootuñ ma gisat, dootuñ ma déggati, ndax damay nekk ci affaire yi, nekk ci li ma war a nekk. Waaw, jar dama man soxla, man lépp lu ma war a def rek maa ngi koy def.
Ñu bëree bëri am luñ ma laajoon ne ma al foog ma yeggee la ko. Ndax coono gi ngay daj ci Eumeu Sène ak li nga xamante ni moom mooy combat mi weesu, chaque jour nga ciy daj coono. Ndax yaa ngi déggante ak ñi jegewaale staff bi wala Eumeu Sène moom mbër mi ci boppam?
Waaw, loolu nag xam nga nit ñi dañoo soof dem laajte, di yónnee ay message, di wax kii mooy kan, kii mooy nangam.
Waaw, ñu bëree bëri bëri dañu Dëgg la.
Xolo.
Ndax ni mu sonne ci, mais est-ce que yëg na ko ndéet?
Waaw, pour mu gàtt rek.
Waaw.
Pour mu gàtt, loolu concerné wu leen, man la concerné. Du ma leen ci wax mukk ndax maa ngi dégganteeg ñoom wala maa ngi dégganteeg keneen. Li may def maa ngi ci tam, maa ngi ci te incha Allahu rabbi du ma ko mos a bàyyi.
Dëgg la.
Léegi nag bu affaire bi passé, ci laay soog a tontu ñi ma bëgg a tontu.
Macha
Dégg naa nag ñu mbër yu bëri, ñu sëriñ su bëree ngi génn di wax. Gis nga li xew suba, Yàlla rek moo ko xam.
Walaay dëgg la.
Man damay ñaan. Sama mbër laa bëgg te moom laay ñaanal ndam.
Dëgg la.
Te wallahi moom rek laay ñaanal ndam, te ndam laa gis ci moom, te ndam lañ soxla.
Macha Allah.
Waaye nañ bàyyi buñ toogatee écran yi takk, ñu naan diway daane, diway daane, teguñ ko fenn, suñu naf su bakkan bi rek lañ ko teg.
Dëgg la.
Loolu du dëgg.
Allahu akbar.
Mën nga koo seet ndax lii mbiram seytaane la. Mën nga koo seet ba gis ko, nga xëy suba mbir yu tourné.
Waaw, moo
Nañ ñi nga gis ba gis ko, téye ko sa loxo bi, mu xëy tourné.
Allahu akbar.
Nañ képp foo bokk rek na nga ko ñaanal. Xam nga tey boo waxee ne diwee daan fayuñ la, amul benn njëriñ. Nit ñi léegi boo ne diw mooy daane, diw daane, nit ñi daw ñëw ci yow wax la seen soxla te seen soxla yi fajowut.
Waaw.
Yow léegi nooy def?
Allahu akbar, amul njëriñ de.
Amul njëriñ.
Wallaay dëgg.
Kon li nga war a def, def ko rek. Ñun ñu ngi ñaanal mbër, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Macha Allah.
Mbër bi ñu koy ñaanal.
Macha Allah, fi ma bëgg ñu jaanelee mooy wàllum jaaro bi. Cheikh Baye, ku la xam-xam la ak jaaro bi, ndax jaaro bi Cheikh Baye di joxe bokkul ak jaaro yi gars yi di tàmm di gis.
Waaw, gis nga Cissé, naa la wax benn affaire. Gis nga lii di jaaro bi ak lii di kattan gi. Nit gënuma cee toog.
Waaw.
Gis nga lii nga gis ma téye nii, ba lem ko nii ba pare.
Waaw.
Ci jaaro bi la jëm.
La ilaha illallah.
Te man jaaro bi may liggéey or la.
Allahu akbar, or la.
Jaaro bi may liggéey or la.
La ilaha illallah.
Turu rawxaan yi ma koy booleeg ak turu jinne yi ma koy booleeg moo lay may li nga bëgg, bu dee ci wàllu kaaraange, ci bu dee ci wàllu alal, or la. Moo tax jaaro bi yombul, bëriwul sax ñu ma koy liggéeyal.
Dëgg la.
Mën naa xëy di recevoir, di recevoir di ay appel, du ma dégg kenn na ma jaaro bi.
La ilaha
Ndax jaaro bi or da ciy bokk, ndax or laa koy liggéey. Bind lii nga xam ne secret bu wér la, alquran la, jox la ko.
Dëgg la.
Ak bi nga xam ne bant kaani lañ koy bindee, xam nga kaani.
Kaani.
Ñu les ko xalima, jël ko bindee ko ko. Koo laaj daf lay jox, ku la songu daanu. Loo bëgg day mat sëkk. Wala dégg naa ay borom jaaro bi, amul problème, liggéeyal résultat bu ñu gis ñu tuddee la borom jaaro bi, néew yaa koy tuddee sa bopp.
Dëgg la.
Nit ñee la koy tuddee. Da ngay def résultat, wane preuve ba pare ñu tuddee la loolu.
Walaay dëgg la.
Moom ak kattan gi nga xam ne dama koy joxe.
Impuissance sexuelle bi.
Demal ba am 60 ans ba mënatoo dara.
Dëgg la.
Nga ñëw diiru 7 fan ma faj la, bul dama naan la bul jege sax sa soxna, ma toppatoo la ba nga xam ne boo ci paree.
Waaw.
Dootoo naan beneen garab.
La ilaha
Xam nga di la jox nii nga naan suba nga ñëwaat, déedéet, dañ day dañ ba pare, yow nga nekkaat en forme, nekk ci li nga war a nekk. Dootoo yëgati dara.
Allahu akbar.
Ndax dama koo jëfandikoo, gis ko, gis ci résultat ci sama bopp. Moo tax képp koo xam ne jëflante nañ ci rek, ci loolu laa lay wax. Du ma la jox nga dem ñëwaat naan toppal dara, da ngay ñëw ma toog ma lay liggéeyal la rek, bul sëy, bàyyil ba ma pare. Bis bu ma naan la aywa bisimilah, demal nga xool, boo demee rek sa xol dana sedd.
Nga defal ko traitement bi daal ba mu jeex tàkk.
Day pare nekkaat en forme, nekkaat nit ku mat.
Macha Allah.
Incha Allahu rabbi.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Baye Seyes. Numéro téléphone baa ngi noonu ci écran bi affiché. Képp koo xamante ne bi yittewoo nga ko rek, incha Allah bi woo ko ci numéro téléphone am, ci kàttanu suñu borom di nga ko jot, sa aajo faju. Cheikh bi, ñu bàyyi la nga tàggoog mbokk yi doon seetaan.
Waaw, li may tàggatoo mooy yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan samay vidéo, am na ñoo xam ne dañuy wàccee sama vidéo yi di ko dagg di ko dugal ne ñoom la, du ñoom.
Waaw.
Képp koo xam ne dugal na ko, man benn numéro laa am: 77 085 76 76.
Dëgg la.
77 085 76 76 moo nekk sama numéro téléphone. Bis boo leen gisee sama vidéo bii ma def ko ci site bii, ngeen gis ku leen arnaqué wala ku leen dóor, oote leen ci site bi, danañ leen jokkaleeg man.
Dëgg la.
Kooku loolu dinaa ko lijjanti.
Wallaay dëgg la.
Ku képp koo leen gis mu dugal bu dut numéro bii ma lay wax rek, du sama numéro, te numéro bi danañ ko dugal ci écran bi, ngeen gis ko. Ngeen xam ne bii moo nekk sama numéro.
Dëgg la.
Ba beneen numéro bu dul 77 085 76 76.
Dëgg la.
Ñu ñaan Yàlla jàmm ci réew mi. Ñu ngi dëgmal nawet. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Nawet bi dana doy waar lool, waaye nag ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla moom dara tawu ko. Yàlla na Yàlla def mu nekk nawetu jàmm, nawetu naataange. Dugg nañ ci at mu bees.
Amiin.
At mii dafa nekk at moo xam ne nit ñi dañ ci daan waajal ci wàllu ubbeeku, wàllu kaaraange.
Waaw.
Am na ci secret yoo xam ne ci jeexantalu at mi ci nga koy liggéey jëfandikoo ko. Am na ci loo xam ne boo demee ba Ci digg at mi ci nga koy jël jëfandikoo ko, te càngat yooyu yëpp pare nañ. Képp ku ci bëgg rek, disponible na incha allahu rabbi. Di leen ñaanal Yàlla, di gërëm sama soxna, di gërëm suma ndey, di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi.
Amiin.
Jaay Rasulullah, samay mbokk ak samay mbokki jabar ñëpp ñëpp maa ngi leen di ñaanal Yàlla.
Amiin.
Nëbbatuwuma te li may def xam naa ko te mën naa ko te dama cee toog.
Walaay dëgg la.
Baax a baax fi ma teg sama tànk.
Walaay dëgg la.
Di ñaanal nit ñi jàmm, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Cheikh Baye Niass, mu ngi noonu, numéro téléphone baa ngi noonu ci écran bi affiché. Numéro téléphone képp koo xamante ne bii gis ngeen mu taf photo Cheikh Baye ne leen man la Cheikh Baye, bu dul numéro téléphone bii nga xamante ni moom moo nekk ci écran bi affiché, du numéro téléphone am. Yàgg na di ko wax di ko waxaat, arnaque yi dañoo bëri, nit ñi chaque jour ñuy taf vidéo jàmbur di ñu leen di woo téléphone di leen jot, ñu naan sëñ bi de arnaque ma, te fekk ne woo jotuñu sëñ bi. Numéro téléphone baa nekk noonu, moom mooy 77
085.
085 76 76, 77 085 76 76 mooy bii affiché ci écran bi. Mbokk yi, nga leen di abonné, di aimé, di partagé, mu gën a yaatu. Ñu dellusiwaat yéen beneen yoon ci beneen borom xam-xam. Jërë ngeen jëf.